Mu dañuy am naqar bu métti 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 bu métti métti. Alors mu nekkoon tiis boo xam ne tiis bu doy waar. Suñ benn boy bu ñu doon wax Mama Ndiabel, ñoo doon liggéey ensemble. Démb lañ fi jógee dem en mer pêche, waaye bañ demee daal, biñ ñëwee ci guddi gi ba ay vers 3 heures du matin la ñenn ñi ñëw ne ñu accident moo am. Ñu indi kenn ki, kooku ñu ngi doon wax Mouhamed Tamboura. Kooku loxo bi moom dafa mel ni dafa yàqu-yàqu yu métti métti, parce que hélice moteur moom moo ko laal. Alors kooku dañ ko yóbbu, mujj évacuer hôpital régional. Mais kii nga xam ne keneen ki gisuñu ko, booy bi ñuy wax nañu ne gisuñu ko, dañ mujj jël beneen gaal mu dem seeti ko. Mais malheureusement bi ñu demee seeti ko, gisuñu ko. La accident am mooy gaal pirogue yu mag yi moom lañ dajal, ñu mbëkkante, moom mu daanu ci ndox mi. Ah, gisuñu ko. Biñ ko wëree ba sonn gisuñu, ñu dellu si. Biñ xëyee ñu wax ko sapeur yi vers 7 heures bi noonu, sapeur yi dem. Heureusement sapeur yi ñoom ñoo ko mujj gis. Waaw, noonu daal la affaire bi demee. Ñaar lañ woon. Bon, kenn ki jot a féey dem ci màng yi, bon, moom gisuñu ko. Après nag gaal gi nga xam ne ñoo mbëkkanteeg moom, ñooñu ñoo ko mujj, ñooñu ñoo moo indi, ñoo mujj indi équipage bi des, ñoo leen mujj indi ba fii ci tefes bu Dóor yi. Instant bi sapeur récupéré nañ ko, yóbbu nañ ko. Xam naa boo moytul sa fa lañ ko war yóbbu hôpital régional normal.